Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax. Seen Lasrar TV ñoo leen di siyaare bu baax, di leen indil tey benn njariñ bu am solo lool, mu jëm ci wàllum bayre palaas. Képp koo xam ne danga yor magasin wala boutique, lépp loo xam ne daal lu ñuy jaay la ci bërëb, boo ko fa defee, incha allahu rabbi, nit ñi danañ la jublu si bu baax a baax a baax. Waaw, nit ñi danañ la wuy si bu baax. Mooy ne lii ngeen gisee ñu ko bindee nii muy kun bismillahi rahmaani rahim. Boo ko dee bind nag, dangay boo defee bismillahi rahmaani rahim ba pare, da ngay def salaatu ala nabi, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ngay def dog see teg alif lam mim re tilka ayatul kitaabi wallazi unsila ilayka min rabbika al haq, ba mu egsi fii nii, inna fi saalika la ayatin la xawmi yatafakkarun. Nga def allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, def fayakun. Nii ñu ko bindee nii, moom nga koy bind ñeent yoon. Nga koy bind benn kayit teg, bindaat ko beneen teg, ba muy ñeent ci place bi. Nga jël ñeent koñ yëpp, koñ bu si nekk nga suul fa benn. Insha allahu rabbi, képp ku ko def ci bërëb bu liggéeyukaay, nit ñi danañ la wuyu si bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di siyaare bu baax, tey ñaan ngeen abonné ci seen YouTube Lasrar TV. Jërë ngeen jëf, am na solo.